رمنا شكر الذي.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit dañu leen a beral loxo, bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi. Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñ ko. Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci dièse 144 dièse 410 818 dièse. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille, toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew.
Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen. Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokki jullit ci, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci fan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu génn, te ba ca mujj di bisub Tabaski gi, muy bis boo xam ne moom la suñu Borom tuddee yawmul hajjil akbar. Waaye bis la boo xam ne it bari nay fàttaliku lool yuy dox digg, yu ca doxoon diggante nit ki ak boroomam, jaare ci Seydina Ibrahima alayhi salaam mi Yàlla ne ko lewetal sa doom, lewetal ko, mu nangu ko ci nanguin wu rafet, moo ko njabootam yépp. Bis bu am solo la boo xam ne bakkanum nit moo tëddoon. Bu am solo la, bu mat di fàttaliku la te mat di jàngat. Saa bu jàllee, kenn ku ci nekk natt ko ci boppam, ndax bu doonoon moom nu mu cay def. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala joxañ nit ñi ay bis, te bis yooye bokk ca xaj Makka ca la nekk. Waaye ka xajut Makka it te demagut, Yàlla na ko Yàlla yóbbu, téewut mu mën caa am wàllu boppam wu duun, ndax koora nga ca, allahu akbar nga ca, alhamdulilahi nga ca, allahu akbar nga ca. Donte ñay aj moom labbayk allahumma labbayk lañ leen sant agun ak fa ñuy dem ak a dikk fépp. Waaye nag am na fu ñuy daje, mooy ñooña defar seeni hadiyu, ñun ñu defar suñuy tabaski. Yal na Yàlla nangu lépp. Kon su jàllee, kenn ku nekk ci ñun war naa xool ana lum dawal, ana lum jot a dawal ci téeréem bañ koy bindal, yañ koy bindal, rawatina yu baax ya. Ndax bis yooyu jàll na, te bala muy ñëwaat Yàlla ne déwén rek lay doon, Yàlla na fekk ñun ñëpp. Su ko defee dawal boobu mu dawal nag moo tudd fret ni boroomi bagage di def, munu koo yóbbaale moom ci boppam, waaye mu dugal ko mu jiitu ji ko. Kenn ku ci nekk na xool ba xam fan yooyu ana lu mu ca jot a dawal. Su fekkee lam ca jot a dawal rafet na njort, ragalu tiitut ñu génne ko ci pénc ma ne lii diw ko dawaloon, na xam ne loola lu baax la, na ko wéyal. Waaye nag lu mu ca defoon te Yàlla taxutoon, Yàlla ñu ci Yàlla musal, bëggut ku ko génne ca mbedd ma, ca pénc ma, na xoolaat boppam, fas yéene buy dellusiwaat ñaan Yàlla mu fekk ko, te buy dellusiwaat mu gën ci moom ren. Muy bis yoo xam ne nag suñu boroom dafa tënk jullit bi dundam gépp mu war di ca def lu baax. Waaye su ngeen gisee muy joxoñ yenn yenn bis yi, day bëgg nit ki gën a góorgóorlu ba la ko rawoon ca diggante bis yooyee mu mën koo dabaatal ci bis bii nga xam ne moom lañ ko joxoñ. Ndax nit fa muy yóbbu ay yëfam ñu di ko ci àtte ëllëg, daa mel ni kàmb guy tàkk du fees, ak kàmb lum tàkk-tàkk loo ci gën a def day gën a tàkk. Kon nag fa suñuy jëf di dem ëllëg ñu di ko soxla ji, àtteb kàmb guy tàkk la yor. Te kenn ku ci nekk xam na ne lu mu fi yàgg-yàgg du fi dund 150 at. Ñépp la leer ñaata at la ñuy tëdd bar sax bis penc soog a ñëw. Waajtaay woo xam ne bis ba ñuy dajale nit ñi, suñu boroom nee na yawmun miqdaaruhu 50,000 sana. Kon fu mat a waajal la, rawati nag bis yu ni mel. Kenn ku nekk ci ñun it am na aajo yu mu bëgg mu faju, la cay lu baax. Bis bu suñu Boroom ne jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxoñ ko ne bis bii nangam, kenn ku ci nekk na yaakaar ni bis bii ci léppam di fajoo. Waaye bis bu mu joxoñit ne ku ciy jéggalu suñu Boroom jégal ko it, na gëm ne saa bu àgg ci bis booba, bisam bi ci lañ koy farale lépp. Kon boog taxaw wërta am, jastandiku wërta am. Li ci yéeme nag mooy am na ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne nag ñoom waajtaay wu yomba yomb, li gone yi wax lu simple la ñuy séentoo bis yooyu, moom lañ koy waajale. Bu ñu mënee def, suñ mënut bàyyi, te duñ bàyyi ga duñ ci jéem dara door a bàyyi, dañ naan daal moom ku mënut bàyyi rek, bu xasee ba jàll, jàllaat na, déwén lay ñëwaat, te déwén Yàlla rek xam ku koy fekk. Yal nañ ca bokk nag. Loolu nag saa boo ko gisee ci aw nit, lu nekk ñu ne musiba ngi bëgg a am, ndax xol yaa ngi tàmbalee wow koŋ. Te xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg, Yàlla ne mënatu caa dugg, bëgg lu baax sax mënatu caa dugg. Te bëgg lu baax la ci jiitu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne daa war nit du ko wàcc ba faaw. Moo tax bis yi dem na, yóbbaale na la muy yóbbaale. Yàlla na nu Yàlla musal bañ a bokk ci ñi seeni xol wow. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali it ba kenn wala lenn bañ a dox suñu diggante ak ngërëmal suñu Boroom loo xam ne càggante moo nu koy teg. Kon boog bis yooyu jàll na ba noppi. Kenn ku nekk, junj naa ko, na xool lu mu ca def lu koy nar a amal njariñ ëllëg. Ca nañ ko ko sante woon, nañ ko ko sante woon rek ca la njariñ di amee. Kenn ku nekk xoolaat boppam, bu fekkee lam ca nekke woon bëggut ku ko fekke, bëggut ku ko nettali, mu xam ne yoon waa nga noonee. Bu fekkee nag lam ca nekke woon bëggut ku ko fekke, bëggut ku ko nettali ji, mu tuub te fas yéene li des ci dundam gi lépp mu def ko lu baax. Suñ ko seetloo bis yooyu, lu waay gàtt gàttum xel dana xam ne séentu nañ ko ab diir, ay fan dox ca, mu ñëw jàll. Nañ jàpp ne fan yooyu dox digganteem ak bis ba ci boppam ak bi mu jàllee, bis yu yées la ci liñ fi waroon dund ci kaw suuf. Manqué na, lim ba manqué na, weer ya manqué na. Bu dellu si waatee, at mi day manqué. Ñaanoon nañ ko daaw fekk ren. Kon nañu wóor ne am atum lëmm jóge na ci suñu dund te du ñëwaat. Tabaski gii weesu moom, geneen mën naa ñëwaat rek, waaye gii moom du dellu si waat mukk ci àdduna, jàll. Loolu bu gënee gàtt, da ngay gis ñuy séentu weer, taafeer weer ba yàgg ñu ne tey lañ koy séentuwaat, muy 30 fan wala 29. Kon lu nuyoo rek tàggoo na. Nga gis jant bi fenk, tàmbalee leer ba yàgg mu ne naññ, ba yàgg mu tàmbali waat lëndëm, ba yàgg mu sox. Loolu it diggante boobu lu fa waay defut duutu ko defati. Ba yàgg nga gis ku ndaw, gone gu ndaw gu gane àdduna, ku fab jox sa moroom, ba mu àgg foo xam ne fii nag, waxuma la fab ko, waaye yëngal ko képp du yomb, ndax am këx lay doon, doonum siggi lagg moo xam ne nii day toll na ma toll, tànk bi rek bu ko dëree na yëkkati leen ko, kenn du ko mën a yëngal. Waaye fi muy doxaat jëm, tàmbalee tëlewaat, doxaat jëmaat ci ak ngone gu ndaw, doonte duñ ko mën a joxlante nañ ko daan joxlante ba mu doonee gone, waaye nag fu waay neex yóbbu ko fa, ndax xamatul dara. Allahu allazi xalaqakum min daaf summa jaala min baadi dufin quwwa summa min baadi quwwatin du'fa. Kon boog bis yi ak weer yi mooy ñëw di ñëw di ñëw, ñu koy wàññi ay at, ñuy dox jëm ci màggat, di gën a jege bis pénc, te luñ ko gën a jege bis yaa ngi gën a manqué. Mi ngi mel ne ku jëm ci dëkk di romb potoy kilomètre yooyu, kilomètre boo romb mu gën laa wax jege dëkk ba, waaye ba nga romb, romb nga ko. Bu dee àdduna ma nga caa dellu siwaat, waaye suñ dund gi moo amul dellu gannaaw, kanam la jëm. Kon boog nañ waaj ba jekk. Ni ñuy waaje nag mooy fas yéene dajeek suñu Borom. Mu yeex mu gaaw, mu yeex nag la ñëpp di ñaan, waaye noppi na. Dajeek suñu Borom nag am na ko tey jii, bu ñu ne la woon da ngay dajeek moom ci ngoon gi, da nga wàcc sa kër door a dem, ndax am na col moo xam ne kenn du ko fa nangu, wala doo bëgg ñu gis la nga sol lu mel noonu. Booy dem dañ naan la nii nga fay tooge, nii nga koy xoole, wet gii ngay tooge.
Xanaa giseeg nit bu amee waajtaay woowu, xanaa dajeeg suñu Borom moo war a gën a raw. Te bis ba ñuy dajeeg moom, bis la boo xam ne laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moo tax ñépp gëm nañu ne bis dana ñëw, nit ki tàggoo ak ñam gënoon a xaritool, tàggoo ñam daan àndal guddi ak bëccëg, tàggoo waa këri boppam ak ay soppeem yi nga xam ne dañ koo sopp, xam ko wala xamuñu ko. Faw tàggoo am bis, faw kenn dem bàyyi fa morom ja. Loolu nag lu mat di waajal la. Mbett lay ñëwee, laa taatikum illa baghtatan. Waaye suy ñëw, ku mu fekk muy góor góorlu ca lañ ko santoon, bu rëcc doo amit du metti lool boo ko dendalee ak koo xam ne moom daa féeteer lu lànk, lu ñu wax mu lay ba génn ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Kullu nafsin daa'iqatul mawti moom ñépp a ko gëm. Waaye nag suñu Boroom nee na foofa la lépp di leere. Gannaaw faatu googu, lu waay defoon dañ la ko fay tegal. Benn xolam sedd guy, am xelam dal. Waaye am na ñoo xam ne seen xel yi day rëg-rëgi, rëng-rëng, duñu am lu leen wóor, ndax xam nañ lañ fa nekk woon. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuun. Nee na nag képp koo xam ne moom li mu fi waroon a nekk la fi nekk kem kattanam, kooku moom faqad faaza. Te loolu na mu koy defee mooy la kenn ci ñu jëkk ña waxoon moom ne bu dul woon ak guddi du bëgg a dund benn bés ci àdduna. Ndax guddi gi moom li tax mu jaare ci xaw a bëgg a dund tuuti, guddi googu ci lay mën a wéeteeg sunu Borom, di jullee ko sëlmal, di jàng alxuraan, di ub, di jóg, di taxaw, di rukkoo ak sujjóot, fekk nit ñaa ngi xaran ñoom. Ñenn ñi yandoor nañ, ñenn ñaa ngi xaran, xar xar ba yàgg ñu wëlbati ko waat, tàmbali waat xaran. Nee na su boobaa moom, jokk gi nga xam ne moom la mbokk mi doon junj léegi, jokkoo ak boroomam ma nga ca. Te waxtu woowu amul ku koy fëgg di xaar ñu ne ko am na ku muy jokkool, déedéet, Yàlla direct. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Moom la suñu Borom di wax ne am na ci jaamam ñi ñoo xam ne ñi seen wet yi xamut seenub lal, wetu ndeyjoor ak càmmooñ, genn miinante wu ci ak lal bañ def ci seen néeg, ndax guddi ña ngay jullee ko sëlmal ak a jàng alxuraan ak a zikr, waaye bu dee bëccëg it ña ngay liggéey. Kon kañ la seen wet yooyu dajeek ak seen lal boobee? Lu néew. Yàlla nag nee na ñooñee xamuñ ëllëg lañ ca nar a amee, mënuñu koo takk ndax bari. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'maluun. Moo tax fi may jeexale, kenn da ko tënk moom ci wenn bayit ne: yow mii nga xam ne sa bakkan dong ngay liggéeyal, jaarale ko ci sa yaram wii. Yaram wi li koy dundal mooy lekk ak naan ak nelaw ak dal. Na nga xam ne dugg nga coono boo xam ne bii fam la jëmale mooy fuy fii kepp. Waaye jublul fexe ba sa ruug yi sell, nga daan sa bakkan, fas yéene lu la Yàlla joxoñ rek nga jëm ca, ba ŋoor ca la nga ca mën a ŋoor. Ndax nit ki ruuga day dund ñu tudde ko nit, waaye bu fa ruuga nekkatul tuddatul nit. Yaa xaadimal jismi kay tasaa li raaxatihi, at'abta nafsaka fi ma fihi xusraanu. Aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, fa anta bi ruuxi laa bil jismi insaanu. Kon boog, yal na nu Yàlla dimbali ba ñu dégg njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu yi nu Yàlla mayagun. Moo ne woon, gaaw leen jëm ci juróom yi balaa juróom yee agsi. Loolu nag, bu ab xew-xew du jub ak bu xew-xew jàllee ñoo ca yam. Nee na nit, Yàlla dénk na ko juróomi yëf yu jàkkaarloog juróom, bu ci nekk dëgmal na moroomam te du dëpp mukk. Ixtanim xamsan qabla xams. Suñ mag bi da ko way: waxtanimu xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi. Awaluha shababu qabla alharami. Bay di àgg. Mu ne sag ndaw, jamono bi ngay tàllal tànk mu tàll, tàllal loxo mu tàlli, ngay tëb di dal, amuk jot, ñaar yooyu lay boole. Gaawal, màggat a ngi dikk, mi ngi dàq ndaw te dana ko jot.
Wala ak ndox ak ndaw daw taseeku màggat. Waaye jamono bi nga amee jotit, dara wëru la, gaawal balaa yittee dikk, dootoo amul jot. Moom itam mi ngi dàq ak jot te dana ko jot, wala jot ci dàq, wala dox jot taseek moom mu faagaagal ko. Waaye nee na ku am dara it lu mu mën a dimbalee ñam tane na gaaw, ndax alal saxut fenn. Sëñ Abdu Lahat Mbakke nee na woon loo gis Yàlla jox ko jaam bi, cib xaritam la ko jële teg ko ci loxoom, te ma ngay xool loxo yu ko teg bu ko jëlee ci loxoom yi. Kon ku am Astu na gaaw balaa ñàkk a dikk. Waaye dund gi ñu am ak néewit muy ay fan yu ñuy lim, wadkurullaaha fi ayyaamin ma'duudaat, dana tekki dundu nit ki lépp, donte mun naa ko tax a jóg ca la noyyi yoo xam ne wàññi nañ ko ba noppi, mooy doon waxtu yi, mooy doon bis yi, mooy doon weer yi, mooy doon at yi. Lu ca waay war mën a def na gaaw def ko, ndax lu ca dem du dellu si. Te fexe ba ñoŋal sa dund ak payam, suñu Borom diggée na ko te dana ko def. Dund gu jaar yoon goo xam ne boroom lépp ci ndigalu suñu Borom la ko teg. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba, fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Kon la suñu Borom di jox ab jaam ci lu baax lu mu defoon, wutalu ko nu mu koy fayee, waaye ahsan fa ahsan wa ahsan. Yal nañu ci Yàlla boole, yal nañu Yàlla fekkaloo déwén teñ weesuwaat ko, te luñ ca def yal na ko suñu Borom nangu. Ñi nga xam ne itam dañoo dégg ñu ne jamono ba ñuy aj Makka lañ leen suñu Borom woowit, Yàlla na leen Yàlla teeru yërmandeem, ndax ci lu baax lañ nekkoon. Yàllante woon kuy dem rek mu fekk ko ca noona. Am na ñoo xam ne dañuy rukkoo doxe fa faatu, am na ñoo xam ne dañuy sujjóot doxe fa faatu, am na ñoo xam ne dañuy taayee doxe fa faatu, waaye am na ñoo xam ne dañuy tëb di dal di fecc di wadd waddi ba àgg suuf daanu. Yal na Yàlla musal ci bu mujj bi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection.
Inox, fibrociment pour toiture. Boo buggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci dièse 144 dièse 410 818 dièse. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.